Pati pata faaw ñu wax nag, da ngeen nekkoon ci wet bi di wax, te yéen seen wax da doon salte. Ñun sax duñ ko saltel, parce que yéen da ngeen doon jàpp kilifa diine ngeen saaga. Tax tey boo duggee ci TikTok bi, da ngay gis ndaw ñu bëri taxaw tey ba ci Pape Alé Niang. Dégg ngeen ko sotti bu mu def démb, naan Diomaye kilifa diine yi faluñu la. Quel manque de respect! Booy wax, waxal te génnees kilifa diine yi. Kilifa diine yi nuñ ñu falee Diomaye, xamoo ko sax, ndax élection yi bu si jàmm amutoon, Diomaye du falu. Mën nañ dem ba naan coup d'état day am. Ñu ngi ko doon xalaat, ñu ngi doon dem ba naan ay nit dañuy dee. Donc kilifa diine yi ñu ngi yor seen kurus di ñaan Yàlla sunu borom. Voté lu nu kenn demuñ ci urne yi, mais lu nu def ñoo raw vote. Dañ doon toog di ñaan ne Yàlla sunu borom, ñu ngi lay ñaan lii nga xam ne élection la, yëfu àdduna la, nga def si ndox bu sedd guy, jàmm ji sax dàq biir réew mi. Kilifa diine yi loolu lañ doon ñaan, te ñaan googu sunu borom nangu na ko. Bu doon kalaasu Pape Alé Niang yi kese, Yàlla du def jàmm si réew mi, parce que amuñu temps pour ñaan jàmm. Bu doon kalaasu Tunkara bi kese, Yàlla du def si élection yi jàmm, parce que amuñu temps pour ñaan jàmm. Jamono joo xam ne ñu ngi tuumaal ay doomu adama, jamono joo xamante ni Ousmane Tunkara ñaata sénégalais la fi wax naka sudul noonu, jamono ji nga xam ne Mollah Morgun dem na sax bay accuser benn jabaru kilifa diine da njaaloo. C'est trop. Ñooñu tey ñoo bëgg ñëw sonal nit ñi naan way réseaux sociaux yi dañ ko war a defaraat. Gis naa Pape Alé Niang di gaaruwaale ay Mame Ndiaye Savon, ay l'autre là, Mami Cobra. Pape Alé Niang xanaa tey la war a wax dañu war a defaraat réseaux sociaux yi? Pape Alé Niang keroog kan la dugal ci live am? Du Mollah Morgun. Pape Alé Niang kan la dugal ci live am keroog? Du Mollah Morgun. Jour ba ñu koy yóbbu prison, live kan la dugoon? Du Mollah Morgun. Ku gënoon a ñaaw làmmiñ ci réseaux sociaux yi, Mollah Morgun dafa am. Est-ce que jamono jooju Pape Alé Niang ne woon na Mollah Morgun ni nga nekk ci réseaux sociaux yi ñaaw na? Mollah Morgun toogul fii ne Viviane Ndour diw tëdde na ko, toogul fii ne doomu Viviane Ndour diw tëdde na ko, toogul fii ne jabaru benn kilifa sëriñ, ay junni nit topp sëriñ boobu, ne jabaru sëriñ boobu ñu ngi koy vundang, xaw ma lan ak lan ak lan. Déggu leen vidéo yooyu, dañoo am te dëgg. Pape Alé Niang boobu fu mu nekkoon? Toogul fii dégg Kayz Fof ne Baaba Maal góor jigéen la. Toogul fii dégg Kayz Fof ne sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké jaar fu bon, ne am na lu mu sekk ak Viviane Ndour. Toogul fii dégg Kayz Fof dal sax sëñ Abdou sëñ Muntaxa. Toogul fii dégg ay Fatoumata Dansokho toog sax ne Serigne Touba julliwul si géej bi, ak yeneen ak yeneen. Léegi tey la Pape Alé Niang toog naan réseaux sociaux yi dañ ko war a defar. Tey lañ war a defar réseaux sociaux yi bi ngeen yàqee réseaux sociaux yi. Tey saaga bu ñëwee si Sénégal, ba parti bii tudd Pastef ñëwee ci Sénégal la saaga jolli Sénégal. Nañu wante dëgg, Senghor jaar na fi, lu nit ñi xamoon ay na dem a dem a dem. Abdou Diouf jaar na fi, lu nit ñi xamoon njool bi demal demal demal. Abdoulaye Wade jaar na fi, lu nit ñi xamoon góor gi dee na suul nañ ko, mais mosoo dégg saagante ndey. Ba si Abdou Macky Sall ba mu ñëwee si la parti bii di Pastef ñëw. Ba parti Pastef ñëwee si la ñu gis réseaux sociaux sa nangamtaan sa nangamtaan. Ne ñoonte dëgg, président Macky Sall ak ay nitam yëpp, kan moo si mës a toog réseaux sociaux rek saaga? Amut. Man même ba ma doon saaga gëj na ay jamono. Fan laa nekkoon boobu? Génn naa si président Macky Sall, mais ba may nekk si président Macky Sall kenn xamee wu ma saaga. Mais ba ma si génnee nekk si beneen wet bi, waa Pastef yi wër ma, ñoom Tunkara di dugg sama live, ñoom Jiji, ñoom Akhenaton, ñoom ñëpp, ba si Pape Alé Niang da doon dugg sama live di woote. Duñ ko weddi, vidéo yee ngi fi. Ba nit dof bii di toog ak Sonko da doon dugg sama live boobu, maa ngi saaga ay ndey di wax wax kàddu yu ñaaw, ñu doon rafetlu di bég. Yàlla sunu borom dogal ma waxtaan ak sama njegenaay, xam ne li ma nekkoon du lu baax, ma bàyyi. Ba ma bàyyee foofu laa amatuma jàmm. Jéem na lu ne, sosal ma côté bu ne, yàq der côté bu ne, wax ma lu ne, parce que rek nee naa leen saaga yi ma doon saaga, nit ku baax warut saaga. Boo xoolee saaga yooyu rek la ñuy andiwaat. À part loolu amul yeneen saaga yu ñu mën a andiwaat. Te pourtant saaga yooyu baaw maa ngi nekkoon si ñoom, musuñu ko ñaawlu. Mais le fait que ma ne bàyyi naa leen, boobu lañ ko ñaawlu di ko partager, parce que ñoom bëgguñu nit ku yiw. Yow nekkal ab rebelle rek di saaga rek. Keroog seen dof boobu lan la génn wax naan waa Kolda traité leen tous les noms d'oiseaux, saaga leen ne pëli ay workat lañu. Kaliphone musul wax loolu. Kon saaga bu ñuy xool tey, lu andi saaga si TikTok bi, si waa Pastef la jóge.
Si waa Pastef te Sonko xamoon nay élément am dañuy saaga. Diomaye Faye mii tey xam nay élément am dañuy saaga ak ñeneen ak ñeneen. Jomaay ba mu demee Paris, vidéo yi ñu ngi fi. Akhenaton dafa jël parole ba mu paree si la jox Jomaay, et pourtant Akhenaton dégg nañu lan la wax sunu kër kilifa diine yi. Kon yéen, vous êtes petit, vous êtes tuuti, vous êtes encore ndaw pour naan da ngeen di jox leçon sénégalais yi ay réseaux sociaux yi, saaga yi, patti pata ni ñëpp wax saaga ba mu des Pastef. Pastef moom nanu xool rek, comme dañoo ne woon sénégalais yi am nañu projet, nanu ñëw tegal sénégalais yi projet bi. Sénégalais yi loolu rek la ñuy xaar. Sénégalais yi loolu rek la ñuy xaar, projet bi mu leer. Pastef moom dañoo ne woon yenn ci ay kilifa luubaloon nañu alalu réew mi, bëgg nañu ñu ñëw won sénégalais yi, won ko RTS en direct, ñu won nii ñëpp gis ne luñ doon accuser yenn nit ñi que affaire di sàcc, sàcc nañu, jaay nañu terrain, jaay nañu suuf si, jaay nañu kër yi, nañu ko ñëw won ñu fàng. Loolu la ñuy xaar. Encore une fois, sama wax ji nag doot si bëri. Ñoom Clédor Sène ñoo doon toog naan tubaab yi jël nañu, je sais pas, minerais yi. Am na avion sax boo xam ne day ñëw guddi bi lay jël affaire yi di yóbbu. Nañ ñu woon RTS en direct ne toog nañ sur table, avion yi doon jël minerais yëpp tere nañ leen, benn avion dootu fi jël minerai. Du mën a am seen làmmiñ rëy rek. Nañ leen seetaan lu si kanam raw li gën. Nee naa leen encore une fois nag, bokkuma Pastef, bokkaanuma Pastef, maa ngi fi ma nekkoon, damay continuer samay live di wax rek ci dëgg. Bu ma gisee Bassirou Diomaye Faye suba andi rek beneen TER, xam nga TER bi mu ngi yem Diamniadio, bu ko andee mu yóbbu ko ba Tamba, ma saluer ko, du mu ko ne du priorité de. Bu ma gisee Bassirou Diomaye Faye BRT bi mu ngi yem Guédiawaye mu yóbbu ko Tëngéej, dinaa ko saluer. Pour vous dire, ñun ak ñoom duñu benn. Ñoom ñoo yoroon dans ci Sénégal, ñoom ñoo yoroon xol bu bon ci Sénégal, ñoom ñooy bëggutoon Sénégal avancé, parce que ñoom ñoo doon toog même équipe nationale bu demee football yi, ñu ngi doon naan li du priorité. Lu toll ni équipe nationale di représenter Sénégal di dem pour wuti ndam, ngeen waroon ménkoo ànd ak ñoom ñaanal leen, mais gars yi dañ doon ñaan équipe bi toog pour gars yi jublu ci seen ay élection. Bu ñu wane woon ne TER bi ñëw na, ñu ne TER bi du priorité. BRT ñëw na, BRT bi du priorité. Tabax nañu stade, stade bi du priorité. Léegi yéen lan mooy priorité? Takk bracelet. Golo boo gis ci dëkk bi mu ngi takk bracelet, loolu mooy priorité. Ba Sonko ne beñe dugub lay ndekkee, ñoom ñëpp ñu mbaam ba si jaaykatu beñe dugub ya, loolu mooy priorité. Pour vous dire, yéen parewu leen pour liggéey réew mi, parewu leen pour defar réew mi, te lu si kanam raw li gët. Ñaanaluñ leen ko nag. Sama xol bi boo ko ubbi woon, yàlla na Bassirou Diomaye Faye def Sénégal ni Amérique, mais dama xam ne mënu ko. Lu président Abdoulaye Wade mënut si l'emploi des jeunes, lu président Macky Sall mënut ci emploi des jeunes, du Bassirou Diomaye Faye bii génn barki dem université moo koy mën. Lu mel ni midi laa leen di wax, lu leer laa leen di wax. Donc nag lu si kanam raw li gët. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Ñu ngi koy ñaan sécurité bi na ko renforcer. Président Abdoulaye Wade nekk na fi, ñu ngi am sécurité. Président Macky Sall nekk na fi, ñu ngi am sécurité. Dëkk yëpp tàq nañu sous région bi ba mu des suñu réew mi. Bëggunu xeex ak Gambie de, bëggunu xeex ak Mauritanie de, bëggunu xeex ak Mali. Seen xol yi bon yi ngeen amee nag, ngeen yemale ko seen biir. Yéen ñii doon naan ay Kaliphone dem leen liggéey, ñu ngi gis seen dof yi mel ni ay Azura di dem di jàpp oto président bi di ko fomp ak di nettoyer di marak yi kenn xamut. Wax leen léegi ñooñu nañ dem liggéey. Ñun ñi buñ doon live da ngeen naan dem leen liggéey. Bëgg nañ seen kañe yi bu lacrymogène yi tàkkee rek nanu génn live na lacrymogène tàq na. Mais ñoom xam naa duñ ko wane, mais ñun dinañ ko wane, te xam naa ne lacrymogène dina continuer di tàq. Pour vous dire, police bi fi nekkoon moo fi nekk, gendarmerie fi nekkoon moo fi nekk. Pour yéen ñii doon toog naan police Macky Sall, gendarme Macky Sall, juge Macky Sall, Sonko leen doon gëmloo loolu de, procureur Macky Sall, juge Macky Sall. Léegi est-ce que da ngeen dégg juge yi jëlee nañ leen foofu, yóbbu nañ leen Bénin, ay juge yu jóge Gambie ñoo fi ñëw? Déedéet. Est-ce que da ngeen dégg colonel yi nekkoon fii toxu nañu, yóbbu nañ leen Mauritanie, dañoo jëli ji ay colonel yi nekk Arabie Saoudite anti? Déedéet. Ñoom ñooy doxal. Ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Comme nguuru Macky Sall ba muy nguuru, Ku nekk APR, boo wàccee yoon, yoon dal sa kaw. Ku nekk opposition, yoon dal sa kaw. Buñ toogoon naan ay, je sais pas, comment dirais-je, détenu politique, wax nañ leen ko, waxaal leen ko fii, y avait pas de détenu politique. On est 18 millions de Sénégalais. Prison yi bañ koy tabax, boobu APR faluwul. Prison yi bañ koy tabax, Abdoulaye Wade faluwul. Loolu moo jiitu suñu judd. Dañ ko def pour ku jàdd yoon, yoon dal sa kaw. Ba ñuy bind article yi ne ku wàcc yoon, lii mooy dal sa kaw, boobu man juddooguma. Boobu nguuru Macky Sall encore commencé gut pour manipuler yi ñu doon manipuler Sénégalais yi. Macky Sall jàppe rek la fi nekkee. Léegi Bassirou Diomaye Faye nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi rek, na wut ay soudeur métallique, ñu dem ñu souder porte prison yépp, bu kenn duggati prison. Comme loolu lañ doon gëmloo Sénégalais. Nañ waxtaan de, waxtaan rek, dégg dëgg rek, dëgg rek. Bassirou Diomaye Faye nañu wuti ji rek croix, ñu baare ji li nga xam ne mooy buntu prison yi, boo amatul prisonnier buy dugg. Comme loolu lañ doon gëmloo nit ñi. Sénégal, ku wax ñu jàpp, ku wax ñu jàpp. Jàpp bi tey lay gën a taqarnaase. Ku wàcc yoon rek, yoon day dal sa kaw. Benn ci man, ba nguuru Macky Sall nekkee di gouverner, ba mu wàccee yoon, yoon dafa dal sama kaw. Xooluñu kii Macky la àndal, xooluñu kii opposition la nekk. Ñii ñu jàppoon yóbbu leen ci kaso bi, ñu bëri si ñoom ba police di leen jàpp, ñenn ñi dañ leen fekk seen kër ak ay cocktail molotov. Cocktail molotov pour lan la woon? Est-ce que pataas la woon? Est-ce que sombi la woon? C'était pour taal. Ñu bëri si ñoom dañ leen jàpp si groupe WhatsApp, ñu doon waajal pour taal këru jàmbur. Buñ taaloon këru jàmbur, ñaata nit a naroon dee? Ñu bëri si ñoom dañ leen jàpp flagrant délit, ñu yoroon ay lance-pierre ak yu kenn xamut. Ñii ñu jàpp leen ñu doon yàq teer bi, biis ba ca Yaraax, du flagrant délit? Est-ce que loolu c'est des détenus politiques? Mais topp nañu réseau yi, mbelelelele, ëpp nañ ñu làmmiñ, wax ju bëri. Détenu politique, détenu politique. Yéen ñii ci Pastef, vous êtes des milliers de personnes. Kan la police ma sa nekk fekk nit këram rek ne ko Pastef nga bokk rek, kaa ñu yóbbu la? Amutoon, amut. Donc c'était pas de détenu politique. Ay bandi ñoo doon def seen yëfu bandité. Gars yi yow jàpp leen ragak yóbbu. Te loolu day continuer. Suba suba bu police wala gendarmerie gisee defkatu ñaawteef, day ñëw yóbbu. Kon encore une fois, Sénégal gi moo ñu gënal Jomaay, Sénégal gi moo ñu gënal Sonko, Sénégal gi moo ñu gënal Macky Sall. Sénégal moo ñu gënal lépp looy gis. Suñu drapeau bee ñu gënal lépp looy gis. Na ku ne jublu sa liggéey, ku ne toppatoo sa bopp, ñu ànd doxal réew mi si jàmm, si salaam. Ma ñaanal Jomaay mu gouverner si jàmm, ndax jàmm mooy sama jàmm. Bu defkatu ñaawte fi terroriste duggee si réew mi, bu ñu reyul Jomaay it, mën nañ maa rey. Buñ ma raw it, yow mi di ma seetaan, mën nañ la rey. Kon damay ñaan jàmm ji. Bu ñu yokkee saaku ceeb bi, Jomaay du ko yëg parce que am na alal. Man dinaa ko yëg parce que néew di doole la. Yow mi di ma seetaan it, néew di doole nga, di nga ko yëg. Kon damay ñaan ceeb bi, Yàlla bu mu yokk. Courant bu coupé, man dinaa ko yëg parce que aw ma groupe électrogène, sondel laay jëndi. Te Jomaay am na ngan di groupe électrogène. Kon damay ñaan courant bi, Yàlla bu mu coupé. Mais loolu nag signifie pas que Pastef laa bokk wala patati patata. Pour son yi ngeen doon dégg, Sonkoy Jomaay, Jomaay moo di Sonko, may ruube di kafaale gars yi dagg extrait yooyu, Kaliphone traître la, Kaliphone parti lu waaye wax baax na. Man xam naa ki ma doon, xam naa fi ma jëm. Aw ma noon ci waa Pastef, ñoom ñëpp c'est des frères, c'est des sœurs. Ku ma bëgg noonoo nag, noonoo man 100 000 ans, lijjantiwuma la, parce que du yaa may jox lu ma lekk, du yaa may jox lu ma naan. Ku yaakaar ni tamit nguuru Macky Sall wàcc na, Kaliphone day torox, kon yow xamoo ku Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom ba muy bind Kaliphone, Kaliphone xamutoon ndax si Sénégal gii lay juddoo. Mu wàccee ko Sénégal gii ba muy am 0 jour ba tey muy am nombre d'années yu muy am, Kaliphone a ngi sant Yàlla. Musuma yeewu te ndekkiwu ma, musuma toog te añu ma. Ba may takk sama soxna boobu, Macky Sall nguuru wut. Ba may sol yére, Macky Sall nguuru wut. Donc ku yaakaar ne nguuru Macky Sall jeex na, Kaliphone dootul sol yére, dóor nga sa loxo si ëkk, ainsi de suite, ainsi de suite. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp salaam. Jox leen dig daje incha Allah ci beneen live.